Ñu déglu ko.
Barke Serigne Touba, ceebu jaka.
Ci concours togg. Concours Bi concours togg bi amoon 2S, ci la Ndeye Gueye di wax.
Mais gis nga Sophia. Je t'aime beaucoup, ma chérie, je t'aime beaucoup. Sama man ak Soda Samb, li ñu ceeb ci digg dëkk bi moo fi tege. Barke Serigne Touba, ceebu jaka. Mais gis nga ndeysaan, affaire yi man comprendre ma. Sophia, je t'aime beaucoup, ma chérie, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Ku la bëgg laa, ku la fonk laa, ku la naw laa. Mais dafa am yenn genre nit yoo xamante ni nii waruñu sax di ñu leen di may yenn opportunité yi. Warul am. Xam nga man li may wax sax, ma ne man ñëw ma fa pour ay concours, ay togg. Sérieusement parlé, soo bëggee dégg dëgg, man ñëw ma pour concours togg. Dama ñëw rek pour wan Sénégalais yi ni leen man jigéen laa te damaa mën a togg. Man ci loolu rek laa doon dox. Te ba ma toggee, ñëpp a nangu. Journaliste yëpp, barke Cheikhul Khadim, ci man la ñu añee. Te 6 heures fa la ma fekk, 6 heures moins 10 mu ma fekk ci buntu bi. Waa léegi man dama bëgg a xam membre du jury seen li ñu def fan lañ ko teg. Jaajaa nag nit ku baax la, mbub mi ma sol moo ma ko may, mbub bu am valeur. Mais man moom xamoon na ni mooy gagné. Moom Jaajaa xamoon na ni moom mooy gagné. Jaajaa moom xamoon na ni moom mooy gagné. Xamoon na ni moom mooy jël ndam li moom. Loolu moom Yàlla dogal na ko moom. Moom xamoon na bu yàgg ni mooy jël ndam li, barke Serigne Bara, moom xamoon na ko. Léegi dama leen di bàyyi, c'est à vous de juger. Man moom xawma dara, xamatuma sax lu may wax, amatuma dara lu may wax, j'ai rien à dire, mais c'est à vous de juger. Dama leen di bàyyi ngeen juger.
D'accord, dinañ juger Ndeye Gueye. Je pense bien que Ndeye Gueye am na frustration par rapport ak concours togg bi. Mais bon, man je savais pas que Ndeye influenceuse la wala dañu koy boole ci ay concours togg. Man de personnellement amoo man ci sama gis-gisu bopp, suma xalaatu bopp, Ndeye Gueye ak lu mu def ci Sénégal, lu mu def tey ci art, ci musique sénégalaise, li mu def tey, Ndeye Gueye, cette diva internationale qui a en tout cas fait pratiquement toutes les scènes internationales. Ndeye Gueye mi nga xamante ne bii vraiment ci roi du mbalax Youssou Ndour ànd naa ak moom, accompagner ko fu nekk. Ndeye Gueye mi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla ci wàllu danse représenté na Sénégal fu ne, bon, yëkkati na drapeau bi, wax dëgg Yàlla, le flambeau. Bon, est-ce que moom tey waroon na nangu sax ñu koy boole ci ay concours togg yu influenceurs yeeg nangam nangam? Bon, je pense pas. Ci suma xalaatu bopp, personnellement, pour man Ndeye Gueye nekkul foofu. Waaw, suma xalaatu bopp, pour man Ndeye Gueye nekkul foofu, parce que Ndeye Gueye c'est une diva, wax dëgg Yàlla, de la musique, c'est une diva. Et puis même bu fekkee ne carrière am ci wàllu fecc jeex na, Ndeye Gueye elle fut quand même présentatrice wala animatrice bu digne, bu responsable.
Légende la.
Waaw, ah bu def ay plateau de télévision, donc Feeling Dakar, voilà, Télévision Futurs Médias, yeneen ak yeneen quoi, def dara ci. Donc bu demee ba ñu koy boole ci concours togg, pour man foofu du place am. Man sama gis-gis la, parce que Ndeye Gueye quand même wax dëgg Yàlla nit la boo xamante ne bi man de feneen laa ko doon gis ba mu des ci concours togg yi. Bon, suma analyse la personnellement, avant may jox Ngoné.
Waaw, pour que concours togg yi Jaja moo gagné.
Waaw, mais moom kontaanul quoi, et que génn na wax ne kontaanul, donc il paraît que combine la.
Saboté na victoire bi moom. Ndax ba mu ne xamoon na ne day gagné rek la war a ne kon yëf yi jaarul yoon.
Waaw, saltel na victoire.
Ah, man de pour man loolu de.
Kan moo joxe victoire bi? Yenn jury ñooy mas.
En tout cas foofu daal concours togg yi daal, xaw ma influenceur yi lañ koy jox, xaw ma, mais parfois parce que man bon sama xalaat laay waxaan d'après ni ma doon gisee concours togg yi, parce que daaw xaw ma ay ñoom kii lañ doon jël, bon.
Ñoom Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuuba.
Fanta.
Non, kii.
Mami Cobra.
Tické Lawbe.
Tické ñoom ñëpp mas nañoo
Tické Lawbe ak Mami Cobra.
Ay ñoom Mami Cobra, ay ñoom Mame Ndiaye Savon, mais ay ñoom Ndikku aussi.
Ak Ndiku.
Beneen jëloon nañ ay ñoom.
Mais bii gis naa ci sax Mbodja Mbaye, man gis naa fa ñu bari de.
Ay ñoom Ndikko.
Wala Mbodja toggul.
Bon, pour man nag daal, pour man influenceurs yi la, xaw ma ñi gën a siiw la, xaw ma, mais Ndeye est-ce que foofu la bokk? Man bon, je demande ah.
Ah Bamba, man pour man nag wàllum togg boobu, pour man dara nekku ci.
Mais Ndeye Gueye
Xam nga Ndeye Gueye bu ko neexoon, parce que Oumou Sow kii nu mu tuddati, Oumou Sow mi ngi ci.
Gis naa benn affiche.
Waaw, dafa mel ni légende yi sax lañ ñoo ñëwoon de.
Légende yi ñoo ñëw.
Non, waaw, boo seetloo, parce que Mbodja Mbaye, Oumou Sow.
Waaw, Oumou Sow mi ngi ci, Ndeye
Dafa mel ni ñëw joxuñu ko woon ñu xale yi.
Joxuñu ko influenceur yi.
Dafa mel ni joxuñu ko ñu ndaw yi.
Rax na de.
Kan ak kan la?
Oumou Sow daal mi ngi ci. Gis naa ko, gisoon naa sax Chérif di ko Ah, Chérif mi ngi fa woon.
Chérif nga fa, Chérif nga fa. Waaw.
Oumou Sow mi ngi ci. Xam nga ne bu ñu nee Oumou Sow woo Ndeye Guèye ak beneen Jaja, du Jaja 3 jours.
Waaw.
Jaja, waaw, Jaja influenceur bi jaay, ah, Jaja.
Ñoom génération la rek.
Waaw, Marie Vipère.
Marie, waaw, Marie.
Boobu la waaw.
Kooku xawma ko moom.
Non, xam naa moom la rek, Jaja boobu la.
Moom la war a nekk.
Mais Ndeye Guèye, pour man de, bu ñëwee ci loolu, dañ ko invité la rek, togg la pour togg, pour wane li nga xam ne dañuy togg. Mais Ndeye Guèye su bëggoon a liggéey dëgg-dëgg ci télévision, xam nga ne place bi ma toog tey jii place am la, moo ma fi xajaloon ak yeneen ak yeneen. Am na fi yeneen émission yoo xam ne war na cee mën a def, parce que Ndeye Guèye moom Ndeye Guèye yu Sénégal la. Lépp loo xam ne lu nit di def ci Sénégal rek, wax dëgg Yàlla, wàllum culture ak yooyu war na ko cee mën a boole. Du dëgg, parce que foo Oumou Sow taxaw, moom mu taxaw rek, war na fee mën a bokk. Mais plateau comme ni nga wax noonu, te moom lañ koy ñaanalaat ñëpp muy toog ci plateau, parce que mën na ko. Yàlla suñu borom may na ko wàllum communication, Yàlla suñu borom may na ko ci wàllum showbiz, parce que tey boo xoolee nawleem bi di Oumou Sow, mi ngi liggéey ci télévision la nekk di liggéey, di def ay animation ak yëpp. Kon Ndeye Guèye Waaw, mi ngi ci Mbodjam tamit, mi ngi ci télévision di liggéey.
Mbodja Mbaye mu ngi ci télévision.
Keneen ak keneen, Jaja tamit mi ngi ci këram di liggéey, di génn. Te moom Ndeye Guèye fii lañ ko xamee woon Feeling Dakar, mais dafa jékki-jékki rek ñëwatul, ñu toog gisatuñ ko ci dara.
Sëy ba.
Waaye dañ koy ñaan, peut-être sëy la rek, ndax xam nga ne sëy moom boo ci nekkee peut-être doo ko mën a boole ak dara.
C'est pas ça sax le débat, mais dama xam ne daal man daal bi ma gisee Ndeye Guèye, franchement nit ñi, parce que tamit boo gisee commentaire yi da ngay gis ne tellement ils sont pas en phase ak Ndeye Guèye par rapport ak victoire bi li mu si wax et tout, parce que nit la boo xamante ne nit ku am.
Léegi victoire bi, Bamba la wax ne nangu ko.
Nanguwu ko, Jaja lañ ko jox te moom nanguwul quoi.
Ba pare mbubb mi sol Jaja ko solal. Rafet na.
Ndeye dafa neex.
Non, Ndeye kay kenn xamul lan la.
Ndeye daal xam naa ne day tooñ rek, waaye moom suñu sañoon daal mu dellusiwaat ci ay média comme ni ko Oumou Sow di defee, toog ci plateau yi di liggéey ci saa su ne, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Xale dañ koo bëgg de.
Kii nee na est-ce que Ndeye Guèye veut vraiment, waaw, est-ce que bëgg na liggéey télé, est-ce que Ndeye Guèye daal live am la yor léegi di live.
Xam naa ne daa bëggatul liggéey télé.
doon di def ay Social di togg ay njoganal di maye.
Di maye.
Par ngoon. Mais bon, on l'encourage façon, parce que wax dëgg Yàlla xam naa ne xam nga sëy boo ci nekkee doo mën a ti yu bëri te moom day.
Mais nag man de d'accord ma ci ni mu ko waxee. Parce que dafa am loo xam ne day saboter ñi ko organiser. Maanaam yow boo gañewul gañewoo. Waaye boo bëggee wax naan diw xamoon na ne day gañe, ah, te diw moom am ngeen ay relation ba mu jox la mbub mi nga sol, est-ce que du xanaa ba mu la ba ngay jël si mbub ma la la wax ne la. maay gañe bokk na.
Léegi am na kum ci mere Am na kum ci mere sax, parce que maa ngi dégg mu ne am na ci ñoo xam ne waruñoo xam a teew ci, xam nga kan lay waxal nag.
Non, mais ñooñu tamit buñ taxawee ne Ndeye Gueye waru caa teew, day indiwaat ab kii rek. Xam nga Ndeye Gueye tey bu doon tan lii mu wax. moom kenn Voilà.
Ndeye Gueye daal coow buri moo ko topp. Mu dem rek.
Man ba pare ngoone gis nga Ndeye Gueye bu waxutoon lii, ñu bari duñ yëg ne dem na ca, waaye nii mu waxee mooy tax ñu bàyyi xel ci ne Ndeye Gueye nga fa woon. Bilaay waaw, parce que tey ji bu ñëwoon rek def ni ñëpp, kenn du ko fi tudd, waaye nii mu saboté victoire bi. Saboté ba pare naan maag diw ñoo fi dàq togg. Loolu moom Maag diw fi dàq togg moom man mënuma ko d'accord.
Merci, dégg nga li mu bind. Nee na nday aadee rab yaa feesi rab yaa ko wax nag.
Maag diw ñoo fi dàq togg moom, Bamba da ngay bàyyi rek ñi nga xam ne ñooy jury ñu wax ko.
Da ngay faral di dem tribunal yow.
Waaw.
Mbiru Nabou Leye lu ci xewaat?
Yii loolu day rëcc na ma moom.
Ah man.